Nga présenté wu.
Waaw, maa ngi tudd Adja Ndeye Tooje Niang, dëkk Cité Lamy, nekk conseillère départemental.
Nekk ci ban parti?
Nekk parti Réew Mi bu Idrissa Seck.
Ci parti Réew moomu la ñuy wax, fu parti bi toll?
Ah, parti bi de, comme niñ koy waxee rek, comme ni muy doxee ci politique, ku ne xam na ko. Fi mu toll daal mooy wuti lu ñu jotagut te bëgg koo jot, ñaan Yàlla aussi président bi jot ko, Idrissa Seck, muy poste bi nga xam fa la Macky Sall toog. Parti bi foofu la toll ci wut ko, fexe nu mu defee en 2019 nu ñu liggéeyee ba Macky Sall wàcc ci suuf, xajal Idrissa Seck mu gouverner.
Dañuy gis ni élection yi nga xam ni moom moo fi jàll, taux bi day gën a wàcc, te tamit am ay tamit responsable yu ñu xam lool ci parti bi tamit di démissionné.
Waa Njaga, loolu mënul ñàkk, parce que ku ne xam na politique ni muy doxee. Ablaye Wade mi nga xam ne tey bu ñu yeboon ne mooy papa Idrissa Seck, ndax ci keppaaram la gimmi ko.
Parti bi, taux bi mu am ci élection moo ngi gën a wàcc, mais tamit ay responsable yu mag yu ñu xam ci réew mi tamit ñoo ngi démissionné.
Waa Njaga, comme niñ ko waxee rek, loolu ku ne warul jaaxal benn politicien, parce que booy seet Ablaye Wade mi nga xam ne mu yeboon ne mooy bàyyi Idrissa Seck, ci keppaaram la Idrissa Seck gimmi ko. Bi muy jël réew mi en 2000, ku ne gis na ni mboolem kàngam yu mag yi ko waroon ñëpp a dem, ba ci Ousmane Ngom tey kenn deseetu ko woon, Fara Ndiaye, Serigne Diop, képp koo xam ne cadre bu mag la woon mu nekkoon ak yow, dem nga bàyyi ko. Bi muy jël réew mi, Idrissa Seck rek képp dong la dese woon ci koo xam ne mënoon nañ ne cadre la, jàng na, xale la, am na xam-xam. Kon defe naa ne loolu ñun njàngat biñ ciy am rafet njort la rek, que ni parti aussi nit ki libre na pour dem, nit ki kenn téyewul kenn en otage. Ku ñëw ci parti da nga ñëw parce que da nga am loo gëm ba ñëw. Bu fekkente ne tamit sa ngëm-ngëm wala sa gis-gis wuute naa ak ña fa nekk la ñuy doxal, bu la neexee libre nga ci dem. Mais dem bi, ça ne veut pas dire que ni yow boo demee yóbbu nga ñëpp. Am na fi ñoo xam ne génn nañ ci parti mais yóbbaale wuñ kenn, ndax indi wuñ fi woon kenn, ñoom dong la woon, ay singleton la ñu woon. Kenn du xeeb nag, benn plus moo gën moins, loolu kenn weddiwu ko. Mais tamit am na noo xam ne bu ko nit ki demee, ah, da ngay respecté rek li tax mu dem, moom moo ko xam, wax na ko, dem na, nga respecté conviction, loolu mooy yoon. Man nag sama gis-gis mooy dem bi yàqul dara ci parti Réew Mi. Man yaakaar bi ma amoon ci parti Réew Mi léegi la gën a sax yokku, léegi sax laa ëpp espoir.
Ndax yaakaar googu moo ngi am ci diwaanu Thiès ba léegi, parce que élection yi fi jógee am na lu mu wane.
Waaw, xam nga yombul Njaga, ngay xeex ak nguur. Appareil état dafa am doole, ku ne xam na ne état doole rek la. Ku xeex ak état pendant des années, téye sa parti ba yegg si fii Idrissa Seck yegg si tey, jàmbaar dëgg nga, parce que dinañ la fexee wekkat nuñ ko mëne, façon achat de confiance ak lu nekk dina am. Élection yi ñu génn njàngat la, yeneen élection yi jàllit njàngat la, mais man awma ci benn tiitaange. Xam nga lu tax? Xëy na appareil état, moyens yi nga xam ne tey moom la ñu waroon jël jox ko population bi, dimbalee leen ko, wute ko ay emploi, jàppalee ko jigéen ñi, defe ko leneen ak leneen, moom la ñu jël tey bu élection yegsee ñu jël ko di ko fayee nit ñi: kaay voteel ma, ma jox la 10 000, voteel ma, ma jox la lii. Am na ñoo xam ne nag ba léegi yeewooguñu, dañ naan yeewu, mais population bi du ñëpp ñoo yeewu. Am na ñoo xam ba léegi mën nañ leen a nax ci jël seen carte wala ñu voteel la, nga jox leen xaalis, ñu ne xaalis ba rek moo leen ñor, xalaatuñu ëllëgu askan wi ak lan lay jural seen njaboot ëllëg.
Dañoo gis ni moom moo gagné woon mairie de la ville, mu mel ni génn na ci ay loxoom. Talla Sylla mi àndoon ak moom tamit dem na yoonam. Nan ngay jàngatee ànd Talla Sylla ak Idrissa Seck ak maire bi nga xam ne ñàkk nañu ko?
Waaw, mairie bi Njaga, su ma yeboo ne la ñàkkuñu ko, tey la gën a nekk ci loxo Idrissa Seck. Xam nga lu tax? Population Thiès dafa am ni gis nga lu mbir metti metti, ngor des fa. Am na ñoo xam ne ba nuy dugg ci biir suuf ay gor la ñuy doon, te Thiès dafa am ay réalité, am ay gor piir yu nekk Thiès yoo xam ne lépp lu ñu mënti gis ci kaw suuf du tax ñu lâché Idrissa Seck. Dañuy gore parce que dañoo gis ni Idrissa Seck def na 7 weeru kaso ndax dëkk bii Thiès, liggéey sa dëkk, les chantiers de Thiès, ku ne dégg na ko, coow lu ne am fi, ñu tëj ko ndax Thiès, privé ko liberté am, njabootam Yeneen ak yeneen, mu boole loolu yëpp muñ ko dégg ko ndax benn région. Kon waa région boobu, li may wax rek, suñu goree dañuy continuer di jàppale Idrissa Seck ba keroog muy jot ci bopp réew mi, parce que loolu mooy suñu intérêt ñun waa Thiès, te mooy intérêt aussi Sénégal, parce que ku xam Idrissa Seck xam ne borom xam-xam la. Dama lay xamal ni la mairie bii mu gañe jox ko Talla Sylla, Idrissa day gor, Talla Sylla di doomu Thiès, Idrissa di doomu Thiès, Idrissa am ngoram, ñu ànd élection. Talla Sylla bu ñëwoon ci Idrissa day gañe, su ñëwul woon ci Idrissa day gañe incha Allah, parce que Yàlla moo yor ndam te mayoon na ko Idrissa Seck ba pare. Parce que population Thiès, quoi qu'on puisse dire, bëri na gor ñoo xam ne ñu nga toog seen biiri kër, demuñu campagne. Ñun ñuy politique ñoo ci gën a ndaw. Gis nga ñi politiqueul ñoo ñu ëpp doole fuuf Thiès, te ñooñu ñooy voteel Idrissa Seck bu heure ba jotee.
Nan nga gisee Talla Sylla ci élection yi nga xam ne mooy législative?
Waa yow Waa natt bi nga koy natt rek mooy Talla Sylla su fekkonte ne mairie Thiès bii moom moo ko gagné, comme li mu wax, dañ ne Yàlla dafa bëgg ku gërëm nit, parce que ku gërëmul nit doo gërëm Yàlla.
Mu dem ak taux bi mu am.
Yàlla nee na su ma la booleeg doomu aadama nga jot ci benn cër boo xam dama la koo jox, jaarale ko ci loxo doomu aadama, neel ginnaaw Yàlla diw maa ngi koy gërëm di ko sant. Soo ko gërëmee gërëm Yàlla, Yàlla kontaan, xam ni kii kat lu bon bon lim la jox wërsëg boobu jaarale na ko ci loxo diw, te yow nangu nga dogal boobu ni ci loxo diw la jaar. Mais Talla dafa ñànki, parce que dafa dem ba tëye ci appareil, mu yaakaar ni lépp jeex na, moo fekk yaakaar ni aussi egg na au sommet, mu taxaw ba pare nag il est mal conseillé, parce que am na ñoo xam ne bu doon ñoo ko wër tey, Talla du dugg ci erreur yi mu dugg. Parce que nag nit conseil daf ci baax. Soo amee conseiller bu baax, soo bëggee jàdd sax dina la ne ah, nañ xalaat lii, xalaat lii, xalaat lii, defeel nii, defeel nii, defeel nii. Mais man ñi entouré Talla, bi ma leen gisee, leer wóor na Yàlla, dama ni Talla du continuer, du continuer ak Idrissa Seck, parce que nag ñii man li ma leen xamee dara rafetu ci ñoom. Fu ñu mës a nekk seen intérêt moo leen ñor, nit ñoru leen, population ñoru leen, dëkk ñoru leen. Te ñooñu ku ñu wër duñ la def loolu baax, lu dul lu ñu am la ñuy wut. Ñi nga xam ni politique la ñuy dunde, wutuñu beneen métier lu dul politique rek, lu ñu am ci politique lañ ko jële. Ñooñu buñ la wëree duñ la digal lu baax, te gémmañ guy nàcc du wax lu baax. Kon ku ne war naa xam ni Talla Sylla ñi ko wër ku ne xam na leen. Man ba ma leen fa gisee laa ni ñii ñoo wër Talla Sylla, mën naa man leen Talla du mujj fu ko gënal, parce que ñi ko wër baaxuñu. Bi ci des mooy élection yi jàll, wane na ko. Talla bi mu nee day wut député biir Thiès, lim fi am buñ ko nattee bu doon élection locale tey, benn conseiller la am, benn amul sa ñaari conseil. Kon nga xam ne waa Thiès wan nañ ni ko ñun ay gor lañu. Idrissa Seck ñoom moom la ñu joxoon te moom la ñuy renouveler suñu confiance ci moom. Idrissa Seck nag mën ta fay waa Thiès ni mu koy waxee toujours, da leen di sant di leen gërëm.
Zone Est, quartier bi di Cité Lamy. Nga bokk kook directeur ANAMO Maodo Malick Mbaye, seen ci wàllu politique.
Waaw, dëgg la, Maodo Malick Mbaye de ñoo bokk Cité Lamy, ñoo bokk Thiès. Man nag sama frère la, comme ni ma koy waxee, parce que li ñu boole du politique. Yàlla daf ñu boole ñu cheminandoo ci benn ASC, bëggandoo ko, muy ASC Étoile Filante, équipe bu koñ bi. Ma nekk présidente commission féminine pendant des années, moom it mu nekkoon fi délégué ASC bi, ne ci bureau bi, ñëw nekkaat président ASC bi. Ba pare ñu bokk benn bëgg-bëgg ci équipe bi, yàgg cee ànd nag di ci liggéey ci lu baree baree bare, te dara mosu cee ñaaw nag, diñ ci liggéey lépp a mës a rafet. Ba Yàlla def aussi mu dugg ci politique. Su ma yeboo ne li ko gën a pousse ci politique bi sax, xëy na équipe bi ci la bokk ak ñun ak yeneen relation. Mais Yàlla dogal aussi bu mu nekkee di politique ba nekk foo xam ni xëy na état la àndal, mouvement la yoroon ànd ak état. Man it ànduma ak état, man dafa am gëm-gëm. Li ma la wax rek, man Idrissa Seck li mu liggéey Thiès laa ko bëggee. Bëgguma ko parce que dama ko war a bëgg, dama ko bëgg parce que doomu Thiès la. Waaw, ñu bokk centre ma ak Maodo. Maodo nekk ci Macky Sall, man ma ne ci Idrissa Seck. Yàlla dogal aussi Yàlla di ñu suturaal, di ñu may ndam, muy directeur général ANAMO, yor ay moyens, yor appareil politique boo xam ne man mi bu ma yeboo ne aw ma ko, jegewu ma ko sax. Mais aussi Cité Lamy dafa am particularité, am réalité. Affaire bi du xaalis, du looy jënd di jox nit ñi, du looy neexale nit ñi, du looy naxe nit ñi. Xam nga affaire bi lan la? Yëg-yëg, ngëm-ngëm, liggéey ak dëggu, ak aussi ñu xool lan nga leen mën a apporter ak lan moo nekk intérêt population bi nga xam ne fii nga dëkk. Man da awma moyen, mais maa ngi sant Yàlla bu baax, parce que koñ bii ma dëkk, gox bii di Cité Lamy, lépp lu ma fi yëkkati kilifa dugg na ci, Mag dugg na ci, ndaw dugg na ci, te jàppale nañ ma ci pour ma réussir ko ak Idrissa Seck. Kon loolu man dama koy dolli sant Yàlla. Centre de vote ñoo ko bokk, comme ni nga ko waxee, dëgg la. Ah, Yàlla di ñu may ndam ci kanamam. Bi mu fii njëkk a gagné, benn bureau de vote la gagné, rawee ñu fa quelques voix. Yàlla dogal mu ñëwaat am coalition boobu, ñoom ñëpp a ànd, séparé wuñu. Ñu ne centre de vote bi dañ koy gagné élection yi passé. Gis nga li fi xew ci kanamu ñëpp la xewe. Di acte bu ma ñaawlu woon keroog, rafetlu wu ma ko, déploré ko trop. Idrissa Seck dugg si ci centre bi pour rendre ñu visite, ñun ñi nga xam ne ñoo koy jàppale te ñun ñoo koy proposé ni ko toujours da ngay def tour, yenn saa yi nga tëb ñu, te tëb bi nga ñuy tëb ñu nit gënaluñu. Suñu sañoon askan wi nga nekkal bëgg la ngay ñëw. Mu ne man bëgguma di ñëw sax ñu defa ne pour influence vote la wala dara, moo tax du ma bëgg di ñëw Cité Lamy wala yeneen. Te Cité Lamy Idrissa daf fi bokk, daf fi dëkk, famille yam ne fi, ay jarbaatam, ay sëram, ñëpp nekk Cité Lamy. Il a grandi à Cité Lamy, fi la fooye, fi la defee yëpp. Kon daf fi bokk, doomu Cité Lamy la. Ni mu nekk doomu Thiès, noonu la nekk doomu Cité Lamy comme ñoom. Kon bi mu dugg see ci centre bi, à ma grande surprise, ndeke am na ñoo xam ne ci li ñu wax Maodo Malick moo leen dajale, te am naa ci lu ma leer parce que am na ci ñu ma xam, pour que ñu yuuxoo Idrissa Seck pour wan ko ni ko centre bi du fi am dara, ñoom ñoo jël centre bi. Or que gis nga li ci làmmiñ bi newut ci li ci xol yi, xol yi moo wóor. Keroog bi ñu koy def maa ngi taxaw, Idrissa ñëw dugg si, di dugg si ni moom buggul zéro violence lay wut, buggul benn doomu Cité Lamy dara laal ko wala dara takk ko wala dara dagg ko wala dara jóge ci moom loo xam ne dañ naan ba fa Idrissa Seck ñëwee la ko dal. Mu ne loolu moom du ko nangu, soxlawul dara arrivé doomu Cité Lamy, ndax lu laal doomu Cité Lamy day mel ni moom la laal, parce que moom fi la bokk. Ñaanul Yàlla ñëw fi violence di fi am. Daan ni ma nag damay retourner, du ma dugg. Keroog man maa ko forcé, téye ci loxoom ni ko da ngay dugg, ndax centre bi sa centre la, niñ fi dëkkee noonu nga fi dëkkee, sa askan moo fi nekk, da ngay dugg ba ci biir nga génnaat, mais buntu bi doo fi yem. Mu ne non, bëgguma benn bruit. Ma ne ko da ngay dugg parce que da nga fee bokk, am fi ñu la sopp, am ñu la bëgg, am ñu lay voteel si bëgg, bu ñu sañoon tey gis la. Ma jàpp ci loxoom, xëcc ko ci la ànd ak man ne ma d'accord, mais zéro violence, lu am rek bu kenn yëngu. Sama yaram daw na foofu. Bi mu dugg see ñuy yuuxu, bi ñuy yuuxu naan Maodo Maodo, xam nga dafa am yuuxu boo xam ne bu ko nit yuuxoo sax da ngay xam li waral mu yuuxu ko. Su doon dañoo yuuxu sax ni Macky wala nangam, nga xam ni kon affaire politique politicien, mais niñ ko yuuxoo sax moo njëkk a ñaaw. Man su ma dee responsable nekk ci koñ, du ma demee ba duñ ma yuuxoo, xam nga lan may def? Résultat laay wonee sama doole, mais ay yuuxoo nit taxul nga am résultat ba nga bëgg. Kon diggante bi buñ dee politique nay rafet, yuuxoo yeeg sànni yeeg wax yëpp taxul nit gañe. Li ci xolu nit ñi mu ngi ci xolu nit ñi, te Yàlla rek ko mën a dindi. Te Idrissa Seck yaram, tegginam, dalam, teeyam, bëgg jàmmam mën naa tax lépp lu mu bëgg biir Thiès dana ko am, parce que mosoo dégg forme de violence génn ci turu làmmañu Idrissa Seck, yuuxu leen nit wala def leen nit dara. Bu ñuy dem caravane sax di ànd ak moom danaan zéro violence, lu leen waaye mun a provoqué bu leen ko def. Ma lay xamal lenn, bi muy ñëw Cité Lamy pour def visite bi, bi mu dugg see sama mbedd, mbedd bi ci topp mooy mbedd poste de santé Cité Lamy. Bi mu waree jàll fekk ñoom docteur Ndiaye ak ay Siré Dia amoon fa benn kii, daf ni comme fee dafa am ñu fa làng ci mbedd boobu, bu kenn jaar mbedd boobu. Bis boobu campagne bi mbedd boobu aw fa jour boobu, ndax ñooñu fa nekkoon. Te pourtant mbooloo mi mu àndaloon mu ñoo ëpp doole fuuf la fa nekkoon, mais buggul sax ñu jaar fa problème di am, ñu ne ci Idrissa Seck la jóge. Kon un homme de paix su ñëwee ci quartier bi nga xam dafa dëkk bokk kook yow, li gënoon rafet mooy bul ne ay nit yuuxoo leen ko, bul ne ay nit sànni leen ko, bul ne ay nit, parce que loolu pour man day wàññi sax gëdd doomu aadama bi. Nit dafa war a am gëdd ci boppam. Respecter sa bopp mooy yow ñi nga àndal nañuy civiliser, di def acte yu rafet pour que ëllëg buñ la xoolee ñu naw la. Parce que man responsable bu ne fekk na ma ci biir centre de vote, mais man musuma yuuxu responsable wala ma ànd ak nit ñuy yuuxu responsable. Dañ ko mës a bañ, détesté ko, parce que dañuy ne yuuxu bi urne yi la, mais du biir centre de vote bi. Kon bëgg naa à ce que ñun ñiy yuuxook ñiy def lu ñaaw ñëpp, ñun ñoo bokk Cité Lamy, on se connaît, xamante nañ. Ñi doon yuuxu la majeure partie xam naa leen. Am na ci ñoo xam ne bañ ma gisee di rafetal, dama leen a ree ni leen ku ne ni nga toll ngay wone sa dayoo rek moom nga yóbbu fi nga nekk. Yéen ki ngeen di àndal xëy na dayoom ngeen ñu woon biir Cité Lamy. Kon ñu nit ki ñuy àndal dayoom lañ leen won, parce que ñun Maodo Malick ma nga fa, day xëy 8 heures na ci centre beeg ñun ba ni kenn du ko fa yuuxu, kenn du ko fa ni lii, kenn du ko fa ni laa. Ku mu waxal nga wax ak moom, ku mu waxut la nga jàpp sa njàmbur, parce que loolu mooy politique, mooy àdduna. Mais Idrissa Seck ba nga ko yuuxoo ba pare, urne yi ñëw mu gañe la fépp. Waaw, loo war a wax? Centre bi moo la fa gañe. Bu fekkonte ne kenn bëggu ko, Ba di ko yuuxoo, kon du fa am dara. Kon yuuxoo yi, bu fekkee dafa am lu mu ci jublu woon, échec na. Échec bi mooy gañe na ko nam ko doon gañe, gañe na ko. Gañe moom gañe la, amul nii amul ne gañe na ko. Kon defe naa yuuxu yooyu échec la. Maa ngi koy rappeler à ce que bu ëllëgee, bu élection amee, muy wax ak ay nitam ñu jéem a civiliser, xam ni ay yuuxook ay lii ay laa taxul nit a gañe. Au contraire, da nga yuuxu nit sax yokk ko doole, te loolu xamuñu ko. Njaga, askanu Cité Lamy am na lu ñu gën a soxla lu dul loolu. Tey tali bi, buntu poste santé bi nga xam bu nawet jotee fi la nit ñi war a fajoo, kenn du am foo jaar pour dem ci poste bi ndax ndox ak inondation. Soxla nañ ko, bëgg ñu jàpp ci di ci dox Promovilles, bëgg ñu def ko tali, goudronné ko ba mu génn tali parcelle, au moins bu faju jotee nit ñi mën faa jaar faju. Njaga, soxla nañu mbedd yi, foo jaar Cité Lamy dañuy tuur ay ndox ci buntu kër yi. Soxla nañu ay puisoir, koñ bu ne am ñaar wala ñetti puisoir yoo xam ne bu ñu ñëwee fa la ñuy sotti ndox. Bu ko defee kenn dootul romb ndox mu salte, service d'hygiène dootul dugg ci kër yi di marqué nit ñi. Loolu lañ gën a soxla, ñu ngi koy xaar ci ñëpp. Képp kuy politique wala nga yor appareil politique wala nga mën dara te état am doole bi, war nga mën a ñafe indil ko waa population Cité Lamy, au moins ñu xam ni kii mu ngi xëcc di indil population Cité Lamy. Man loolu laay invité Maodo Malick ak maire commune beeg acteur politique yi fi nekk yëpp, te ne mën nañu dara nekk ci doom ay doomu Cité Lamy, à ce que ñu jàppale population Cité Lamy pour salubrité am ci biir Cité Lamy avant tout. Tali yooyu ñu taxaw ci tamit, ñi ci war a jàpp ñu ngi ci jàpp, mais ñu gën ci jàpp. Loolu man laay jooyal waa Cité Lamy, ak ñu jàppale jigéen ñi pour que ñu mën a avancer, encadrer leen ci ay formation ak leneen ak leneen. Man loolu foofu laay invité acteur politique yi. Merci.